Baol Com pour avoir une bonne communication. Baol Com, bienvenue chez vous.
Asalaamaaleykum. Abdoulahad Diagne, président regroupement des charretiers de la commune de Diourbel. Appréciation bi ñu am mooy bi ñu amoon depuis 10 ans yi passé, parce que ñun déjà bu Malick, le maire Malick Fall, bu doon garab la, ñun xam nañ ne fruit bi ci nekk ñun ñam nañ ko ba xam li muy saf. Kon Malick Fall dafa nekk koo xam ne dañoo signé ak moom partenariat boo xam ne amuñ ci leen lu ñuy regretter ñun, parce que chaque at nii mu def nii yoon wi noonu la koy def chaque année. Donc ñun borom saret yi moom, surtout garage Mboudaay, amuñu leen lu ñuy reprocher Malick Fall, sauf que xam nañ ne sunu kilifa la, ku bëgg li ñuy def la, ku ànd ak ñun ci sunu liggéey la. Ñu ngi ciy jël ay motukaay, mais Yàlla dafa dogal, xam nga, civil pour mu corriger civil moroomam dafa xaw a jafe lool, dafa xaw a jafe lool. Mais ñun lu ne ñu ngi koy jànkonte ci xur yi, parce que ñun xam nañ suñu teraanga ci la nekk. Moyens yi nga xam ne maire mu ngi ko ci déployer chaque année it, ñun xam nañu ko te foyewuñ ko, te lu ñu jox gëddam la daal. Waaw, loolu pare nañ ci, parce que dafa am ay nit ñoo xam ne ay sous délégué lañ yoo xam ne ñu ngi ci usager de la route, ñoom ci loolu rek la ñuy yëngu. Te ñun moom bu soobee Yàlla lépp luñ ci dégg ñi ci war a jot dinañ ko jot bu soobee Yàlla. Waaw, jànkonte bi moom bëri na, bëri na, bëri na, parce que tey mën naa laa xamal ne am na ci loo xam ne sax essayé nañ fi jouer benn rôle boo xam ne xëy na rôle lu police sax laa ko mën a tuddee. Parce que li tax ma wax la loolu mooy Passaar mi nga xam ne mu ngi sama wet, vraiment am na fi agression boo xam ne bu nekkutoon borom sareet yi maara day taali. Ñun ñoo jël suñuy responsabilité jàkkaarloog agresseurs yi nga xam ne ñoo ko doon jéem a sonal, xeex ak ñoom ba jëlee ko ci lieu yi. Kon loolu ñu ngi ciy jànkonteel ay mbir yu bëree bëri yoo xam ne ñun ñu ngi koy gis.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu. Maa ngi leen di nuyu, nuyu bu kawe, nuyu bu rafet ci taxawaay bi ngeen xam ni ñëw ngeen taxaw ko fi, ànd ak maire di sunu maire, di maire Diourbel yëpp, ku ko nangu ak ku ko bañ. Ñu ngi koy remercier lu bare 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 bari ci pàkk bi nu nekk, ci xur yu nu nekk, ndax amoon fi ay jafe-jafe yu bare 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 bari ci population bi, ndax may agresseurs yoo xam ni fii ngeen doon defar fi leen installé woon, dëkk fi di fi ay boori 8 heures ci guddi jusqu'à 6 heures du matin, di dogale population bi, moo xam góor la, moo xam jëm, moo xam mag la, moo xam ndaw la, di leen agressé, di leen sonal, ñu leen di jam ay paaka. Loolu lépp xewoon na fii, ñu amoon ci ak néew doole lool. Waaye bi ñu tàmbalee waxtaan ak monsieur le maire, denn ba xam ni population bi seen aajo mooy aajoom. Kon loolu def na taxawaay bu rafet rafet, ñu koy sant ko ci gërëm, ndax même bu dul moom am na ñu fi ñëwoon ay yoon yu bari ngir ñëw gis waxtaan ak nun, même fekkee dafay audio sax loolu intéressé wuñu, waaye dem nañ ba xam ne ñoom am nañ bëgg-bëgg boo xam ni xëy na bëgg nañ ci dox, doxaloonu ci te ñun xamuñu loolu. Ñun duñu fen, ñun ay notable fii ci yoonu murit, di ay kilifa diini, di kilifa aada, ñëpp xam nu. Kon lu ñuy dox rek day nekk dëgg, waaye du ko teg ci fen. Kër gu mag gépp ñu ngi lay sant di la gërëm, di la wax ci doole it ni war nga xoolaat sa bopp bu baax a baax, sa entourage, ndax nit ki mënta defal boppam lépp. Il faut mu am entourage boo xam ni bu fi nekkee ak bu fi nekkut dees na ko bàyyi xel, lees fa gis nu dem yëgal ko ko ba mu xam loolu lan la ci war a def. Waaye bu bàyyee rek muy dem ak boppam, bu ñëwee nu lépp baax na, li nga def baax na, man de loolu rafetlu ma ko. Il faut ñu jàppale la sa liggéey, ndax yow lan fal maire, amul benn maire fii ak ku fi mën di ñëw, benn maire lan am, maire Diourbel di Malick Fall. Kon war na matukaay yëpp war nañ ci taxaw ba fépp boo fi nekk boo fi nekkul yëpp, lépp mën ko def ba mu baax comme nii nga def, ndax nii nga def nii mënoo koy def toujours, lu xew nga teew fa, doo ko mën. Mais am nga nag ay nit ñoo xam ni mate nañ ko te bëgg nañ la te bàyyi nañ la xel, ñooñu nga gën a jegeñ Di diisoo ak ñoom, di leen laaj lu xew, nu waxtaan teeg yow. Bu ko defee defe naa ne daal lii nga yor nii mën na koo jëlaat, ndax lu baax koy def ko def lu baax rek moo koy def, dëggu rek, loolu rek la. Sant charretier yi, di sant journaliste yi, di sant ñëpp, bokk ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Ah, xanaa kontaan ci rek, ndax fii moom wax dëgg Yàlla naqari woon naa jaar torop. Yoon wi lëndëm na te ragal nañ fi tamit, boole koog ndox mi bëri na, kenn mënu fee jaar. Waaye buñ demee ba gis ku ñu koy defaral moom, wax dëgg Yàlla suñu xol day sedd rek. Waaw, fu ne moom kontaan nañ moom, suñu xol sedd na trop. Ah, loolu moom wax dëgg ñun doon looloo gën a tax a ragal ci yoon wi. Fii kenn du fi jaar bëccëg, digg bëccëg kenn du fi jaar, timis noonu. Am na heure yoo xam ne boo fi jaaree sam xel du dal. Fii ak gisoo kenn koo mën a àndal wala dara, doo ñemee jaar ci xur wi. Loolu tax fi mu toll nii ku ñu ci jàppale ku ne rek ñu jël. Ñun daal kontaan nañ daal. Ay lamp moom ba war na dina fi baax moom, surtout événement bi di jub seeg yooyu. Nga xam ne événement bi fii day lëndëm, sareet yeeg yii, sareet ñaar ay sareet mën nañoo daje wala dara, te loolu danger lay doon. Loolu yëpp ku ñu ci jàppale daal ñu jël. Waaw, lamp yi fii daal moom buñ sañoon mu leer moom.
Malick Fall nag ban baat nga koy wax?
Ah, Malick moom amuñu lañ luy wax ci moom lu dul kontaan ci moom, ndax moom wax dëgg Yàlla mi ñuy taxaw. Yàgg nañoo taxaw tamit ñi gën a taxaw tam, ndax xam nga ne fii ku jug di pour ne da nga koy defar moom, ñun duñ def lu dul di la ñaax rek, di ñaan Yàlla tamit mu àggale sagoom ba lépp lum ci yéene lu ne rek mu eggale ko ci jàmm ak salaam.
Salaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.
Basirou Sarr.
Basirou Sarr, man ak sëñ Cheikh Sarr mi ñoo bokk ndey ak baay.
Riverain nga fi nga dëkk?
Fii laa dëkk, sama kër a ngi nii. Man de li may wax nii béy na laa ci am, ndax benn bi bi ma ko gisee maa dem ci brigade de gendarmerie bi, parce que sama kër a ngi nii. Ma ànd ak commandant bi ñu ñëw, maam ak beneen ensemble. Biñ xoolee ba noppi mu ne buñ laal dara nañ leen dem, boobu mi ngi woon fii. Beneen bi am na ñu ma mën a témoin fii ci daralu fas gi ci ñoom Baye Ndiaye commissaire, quatre policiers yu sol tëñ la ma kii ak seen benn oto boo xam ne du oto kii. Ñu dugg ci biir, bi ñu duggee fekk fa xaj yu ñu takk ak ay matelas ak ay moustiquaire, lu ne rek ñu organiser lu ne.
ay ngànnaay
Waaye mooy wax dëgg mu taxaw ca taxawaay boo xamante ne bii fi ne wàññeeku nan. Waaye nag li ci garaaw ba garaaw ci nga xamante ne bii moom moo ci garaaw, sama xalifa bii nga xam ne matagul 20 jours fii lañ ko agressé fii. Dafa yuuxu borom sareet yii ñoo daw jàpp waaja. Benn bi sama soxna si mag ñu jam ko fii paaka. Tabaski nag bu dikkee ak i julleeg yooyu, fii projecteur sax monté woon naa ko fi, dañ koo jël. Kenn ci ñun rek amul sécurité. Loolu daal mooy loo xamante ne bii leer na. Waaw, ñun biñ commencé yàgg Malick ñi ñoo bokk lépp, waaye naka mu yëg suñu jàngoro, ndax it dañ koo xeeboon. Loo wax rek ñu ne la garab gi kenn waru koo laal, garab kenn waru koo laal, te garab gi ñoom ñoo fi jëmbat seen bopp ba garab yi dépassé. Biñ ko waxee mu yëg ko, la ne lu ma ci mën ak lu ma ci mënul danaa ko ci jéem. Mu ñëw ànd ak service technique am ak i personnel am, ñoom tey bu jaañ la cravate, Pape Gueye mee ca peel ba, yéen ñii ñëpp ku lim juum. Man ak délégué mi kiiw sareetier yi ñu ànd ak Pape Diagne mi di ko dox ak baykan. Mu ne nu bu soobee Yàlla day dafa am loo xam ne sax sama maanaam wuute ko doyuma ci. Danaa dem Dakar yoon woo xam ne danaa leen bàyyi ngeen tàmbali, waaye bu soobee Yàlla damay ñëw, su ma dikkee li ci def moom sama kanam lañ koy àggalee. Kon loolu yéene fi la mën a yem. Lu ëpp nag de 10 ans nii lii ñu fi am fii, fii laa juddoo yoroo fi màgg, mosuma fanaan fu dul kër gu mag. Lii ñu ngi koy door am ci maire ñun. Am accès rek dem waxtaan ak yow nga ne lu lii da nga ñu ko defal. Tund wi wépp nag noonu la mel. Boo demee fee ci ginnaaw ñoom Cheikh Diom ak Soxna Khady Ñaan semte googu ubbi na ko ba léegi, boo taxawee fee boo yónnoon sa doom boo nee ko nii mu gis la. Fii tamit noonu ñoom Jibi Gueye Diallo Mart Diallo sëñ Saliou ñëpp daal ñun daal suñu xol sedd na guyu. Li ñuy ñaan daal mooy ci kanam Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi, jàppale ko, jàppale leen it yéen ak équipe technique bii mu àndal. Ndax lii moo naa am weranteeg nii la ñuy def ak nii la ñuy def, waaye lu ñu wax rek ñu ñëw fekk suñu ci, rawatina Pape Gueye mi ak Taïb ak Diagne la Karawaat mi. Monsieur le maire nag moom dañ koy beral kii yoom spécial. Loolu daal laa amoon ci lu ma ciy kii. Mbooloo mi fiy jaar nag ci sareet yi ñoom kontaan nan trop trop, koo ci gis ñëpp ay ñëw taxaw, ku ñëw taxaw rek bu nee la monsieur le maire nga sa xol sedd. Kon daal ñu ngi sante ñaan Yàlla guddalu fanam te yàggal ko barke Sëñ Saliou Mbacké.